Ak champion rakku Balla Gaye numéro 2 di Salif. Sa Thiès, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay fay, may Mbacke.
Noo gisee làmb ji?
Ah, neex na de, wax dëgg Yàlla, ndax combat yi fi jar am yëpp, waaw.
Daa kontaan, xarit bay bàqu.
Waaw, mooy loolu fi sa baal moo ma ni tey ci làmb ji. Yàlla ko Yàlla may ndam ci barke Alxuraan.
Ñu génn ci combat boo xam ne diggante Balla Gaye la woon ak Gris Bordeaux, mu bëri coow. Na nga gisee combat boobu? Ñu gis pression bi nga àndaloon ci làmb ji.
Am na daal combat yi mel noonu la nit ñi soxla ci poids lourd yi, ndax ba arène nationale bi amee ba léegi gisagoo combat bi ko daax. Waaw, am njaay ñoxal jóob ba jël am loolu moom la ñëpp soxla, moom lañ daan xaaj seen diggante ñoom ñaar. Def nañ ko nag, gàcce ngaalaama. Waaw, dama leen félicité ñoom ñaar ñëpp. Xam nga, wax dëgg Yàlla, di ñaanal Gris Bordeaux, prochaine fois ba amee combat, Yàlla may ko ndam. Balla Gaye, combat yi des ci avenir am aussi yëpp, Yàlla may ko ci ndam ci barke Alxuraan.
Combat bi des dafa mel ni le premier janvier diggante ak Boy Niang ngeen laale woon, nga xam Boy Niang bu baax. Looy waajalee sa mag?
Waaw, moom duñ jéem ci moom waaj dara. Waaw, duñ jéem ci moom waaj dara. Balaa boobu la dina pare, incha Allah, ñu xaar leneen.
Ñu ne foro Balla Gaye bi mu indi ak ki nga xam ne mooy Gris Bordeaux mënul daan Boy Niang, loolu looy wax ci loolu?
Du ma leen tontu, doo far rek la ñuy wax. Waaw.
Du ma leen tontu, da ngay tontu nga ñu xam, yow mi xam Balla Gaye dëkk ak moom.
Sëkkuma ak ñoom tontante, da nga koy laaj adversaire bi. Waaw, loolu mooy l'essentiel bi.
Adversaire bi nee na fi mu la jaarale woon fa lay jaaralee sa mag.
Waaw, mooy wax moom daanu kenn. Balla Gaye moom mën ngaa miim ci leneen, waaye fii boo leen fi duggee da nga mel ne xarum yaram.
Nga am combat yaag Reug Reug, xale bi ci caara nee na gaalam gi da ko indi ba Géejawaay gaare ko fa. Na nga ko koy waajalee? Ci lan nga nekk fu mu ne nii?
Jënd naa sama semmin. Waaw, xam naa ne boo yi garde ci bunt bi moom la ñu xamee rek, ci lañ ci teg café aussi di ci naan. Loolu moom laa la mën a garanti.
Góor gaal.
Gaal gi moom nee koo mën a dinaa ko tas, xam ko teg ci café Touba gi di ci naan.
Looy wax supporter yi?
Waaw, di ñaax ñëpp rek ñu xaañ ci journée yi des. Ama Yàlla ñu ci Yàlla may ndam ñi Balla Gaye ak Boy Niang, Yàlla may ndam Balla Gaye jël bi set wicc. Man it Yàlla may ma ndam ci kaw Reug Reug ci barke Alxuraan. Loolu loo nga la ñuy wax.
Sa Thiès, bu ñu toogee ak yow dina am loo xam ne foog ma laaj la ko. Mu nekk loo xam ne ñu ba dañ koy métitlu te ci yéen la jógee. Ngeen bokk ndey ak baay ak Balla Gaye, ngay bëre, Balla Gaye du mën a ñëw, wala Balla Gaye di bëre, yow doo mën a assister. Loolu la leen di def?
Arrangé wuñu, arrangé wuñu, parce que tey làmb warut a wéet. Ama boo xoolee léegi làmb, da ngay gis benn mbër boo xamante ne ak écurie bi toog na cell. Làmb dafa am lu mu taaru, am lu mu yelloo. Xam nga loolu nag moom di ci ñaan rek Ibrahima Sène mu xoolaat yëf yi, mu teg ñu condition yoo xamante ne su omes bu ñëwee ci limite boobu la ñuy taxaw, mais pas nga jël ñaar ñoo xamante ne aussi ñoo bokk métier, malgré bokkuñu écurie, mais kenn ku ci nekk bii bëre sa normal, keneen ki jege ko. Mais am li ci des nag mooy loolu, waaw.
Fils de Balla, Gora Sock, revanche Modou Lo Balla Gaye, loo ci wax?
De du revanche de, du revanche de.
Ah, revanche la kañ.
Non, non, du revanche, yéen a ko def revanche.
Nee nañ revanche sax fi mu nekk nii Parcelles ak Guédiawaye la.
Waaw, Parcelles Guédiawaye la, mais taxul da nekk Balla Gaye Modou Lo. Modou Lo mi ngi ak Ama Baldé, Balla Gaye mi ngi ak Boy Niang. Xam nga kon yaakaar naa ne yéen moom.
Tàggatool, tàggatool.
Sant Yàlla rek, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Waaw, jërëjëf.
Jaajëf, merci.
Di la ziar, di ziar waa ñi seetaan ñëpp. Maa ngi bëgg wér wér, waaw.
Ba am nga jàmm?
Waaw, sant nañ Yàlla bu baax a baax a baax. Moom boo xëyee wax di dox rek, waaw, sant doy na.
Nga jékki-jékki raar, kenn gisatu la, kenn déggatu la, kenn xamul foo nekk. Tey ma gis la arène nationale, lan la waa nga di dox noor?
Xam nga ñun Sénégal lañ dëkk, Sénégal lañ am. Olof nag mooy faral di wax jàmbaar dawul daa wuti doole. Yee loolu taxoon ñu demi ñu demoon pour xoolaat yeneen i buntu, xoolaat yeneen i yoon, wante Yàlla dimbali waat nañu ba ñu ñëwaat suñuy mbokk. Muy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax, ndaxte képp ku génn réew mi sa rêve yëpp mooy dellusiwaat si réew mi. Kon ñu ngi koy ñaanal ñëpp, bépp immigré boo xamante ne yaa ngi ci bitim réew, foo mën a ne, yal na Yàlla defal la ay xéwal, Yàlla may la wér, Yàlla may la ay kayit ba nga mën a ñëw seet say mbokk. Maa ngi koy ñaanal mbooloo mi immigré fu waay mën a ne, surtout ma sénégalais yëpp tamit, Yàlla defal leen i kayit, defal leen ay xéwal, waaw.
États-Unis nga dem ñëwaat gisaat làmb ji, changement bi mu am, noo ko gisee?
Làmb ji, waaw, arène nationale nag bàyyiwuma ko fi woon. Balla Gaye Gris Bordeaux laa fi njëkk a ñëw, bii mooy deuxième fois. Waaw, fierté la daal. Waaw, ñëw gis lii ñu ne làmb ko moom, sant Yàlla bu wér a wér a wér ak kontaan bu rëy sax, waaw.
Ñu gis mbër yi ku ciy tukki dem États-Unis, boo ñëwee li ci bari dootoo bëreeti, lan moo waral loolu?
Waaw, ndax doomu aadama, xam nga làmb moom yoon rek nga ciy wut. Yoon nga ci wut, def ci li nga ci war a def. Man ba ma ci nekkee, lépp lu ma ci war a def, def naa ko ci. Ci entraînement, su ma sumeekoo ñëpp xam ni sumeeku naa, su ma bëree mu neex. Mais nag àdduna nag, li may wax rek, ñun ñi ñëpp, yéen ñi may laaj, man miy wax, ñi ñuy seetaan ñëpp ay responsable lañ. Ñëwuñ ci ngir amateur wala pour neex nit ñi, dañ cee ñëw ngir liggéey. Dañ ci yor famille, war cee dimbali suñuy mbokk, war ci dimbali suñuy xarit. Kon ñëpp xam nañ ni diggante quelques at ak léegi làmb ji fan yi sax la tane, mais demeewul woon nii. Moo taxoon ñu daw pour wuti doole, mais Yàlla def na ñu retourné waat. Mais bëgg nañ ñëwaat ci làmb nag, mais ak yeneen facette, mais pas taxaat ngemb. Xam nga àdduna moom, doomu aadama fu mu toll daa war di ñaan Yàlla di avancer. Micro bi ngeen yor tey, yéen a ngi ñaan Yàlla suba am seen télévision bopp. Yal na Yàlla defal leen loolu. Laa doon ñaana ba mu ciy dugg tamit yokkute, incha Allah, incha
Ya Yanda, su ma la sàccee nga ne bëgg nga ñëwaat ci làmb, mais ci yeneen facette, ci lan lañ mën a xaar Yanda? Mu nekk promoteur wala mu nekk sponsor ci làmb wala lan?
Pourquoi pas président CNG sax mën na ne.
Kan yow mi?
Pourquoi pas? Ñi nga nekk gënuñu ma.
Li nga laa rëy na de.
Xool xaaral rek, làmb coono bu ne dañ naa ko ci, heure bu ne yeewu naa ko ci, fu ne dem naa ko ci frontière Sénégal ndax làmb. Te ñi ko yor ci àdduna demuñ fu ma demul, kon war na mën a ne.
Sëriñ dañoo ne magetu mbër mën naa nekk sëriñ. Yow nga bëre ba génn ci làmb ji, boo nekkoon tey ci CNG bi, lan nga ciy yokk wala ngay wàññi ci CNG bi? Doxal làmb, doxal làmb.
Làmb luñ ci war a changer bari na. Mooy ñuy ñaan Yàlla sponsor yi ñëwaat, ndax làmb ji daa war a neex. Mbër yi tamit dagg bi métti na lool. Tey mbër yi ay jàmbaar lañ. Tey ku seetaan Gris Bordeaux Balla Gaye ak combat bu neex bu ñu bëre ak liñ leen dagg, ku ko seetaan xam ni du dëgg du yoon. Làmb dafa métti. Gis nga boo nekkul mbër, am na loo xam bu ñu la koy expliqué da nga naan du dëgg. Mbër mooy métier bu gën a métti ci Sénégal. Kon ñu ngi lancé appel CNG bi, dagg yi dafa métti. Bañ fiy jëlee Alioune Sarr, pour man bu keneen ñëwee affaire yi dina changé. Mais su fekkee dañ koy changé ba pare gisaat leneen lu gën a pire Alioune Sarr, kon jaru ko woon, mënoon nañ ko fi bàyyi. Mais li ñu dagg Gris Bordeaux ak Balla Gaye, ñëpp xam nañ tegul fenn, du dëgg du yoon. Ay poids lourds yoo xam def nañ plus de 20 ans de carrière, joxe combat bu neexee nii. Gis nga sport, amul benn sport booy def plus de 20 ans di continuer, du football, du basket, du leneen. Kon Gris Bordeaux def na plus de 25 ans de carrière, kon dagg bi du dëgg du yoon. Te ñu ngi leen di loolu daal, loolu moom moo ci gën a naqari. Mbër suñ ko doolelul kenn waru ko dagal.
Mais loolu Yanda, loolu góom la. Boobu ak léegi yéen mbër yi yéen a ngi koy jooy, te boobu ak léegi mënul sotti. Chaque jour même chose li ñuy la waa CNG di répété. Loolu pour mu dañ, ana ban taxawaay ngeen war taxaw yéen?
Waaw, mooy mbër yi nekk ci kaw rek, ñoom rek ñoo ko mën a dindi. Ah ndax de gis nga coow li moo bari rek, mais CNG bu amee mbër a tax. Bu CNG amee fii mbër moo tax. Kon mag association mbër yi am na, dañuy toog ñu waxtaanaat, ñu xool intérêt général, ñu bañ a xool intérêt benn nit. Man dagguñu ma, sama yoon nekku ci. Non non, gis nga tubaab yi li ñu rawee mooy, gis nga tey guerre Ukraine ak Russie, ci Russie lañ ci Ukraine lañ dal, mais européens yëpp dañoo manko contre. Tant que ñun booloowuñu, affaire yi amul ay Parcelles ak Guédiawaye ay Pikine. Bu xeex dugg ci géew bi jotee nañu reyante, bu kenn góor du yërëm góor, nañu reyante. Mais après nag bu ñu waree défendre suñu intérêt, ñu ñëpp nañ booloo, amul wax fii wax fële. Li ñuy dagg mbër yi du dëgg du yoon. Te état bi mu ngi ciy teg bët, ñi jiite réew mi ñu ngi ciy teg bët. Mbër yi nag li may wax rek, ñooy am seen fulla ak seen fayda. Sama xaalis la, dama koo liggéey, kenn waru ko, war nañ laa dagg boo defee lu yoon, mais dagg yaa ma neex yi du dëgg du yoon. Waaw. Maa ngi lancé benn appel tamit sama mbokku mbër yëpp, ndaxte ci làmb laa nekkoon te làmb moo ma jox lépp. Ma jóge Amérique ñëwoon fi pour inaugurer benn salle musculation fii Cambérène. Maa ngi ciy woo nag axlu làmb yëpp, promoteur, mbër, ménager, si amateur, ñu koy inaugurer samedi incha dimanche le 28 incha Allah bii di ñëw. Ñu ngi ciy woo axlu làmb yëpp. Inauguration bi nag Cambérène lay amee. Bu doon sama sago, képp koo xam yaa ngi ci wàllu làmb, reporter, bàyyiwuma kenn. Inauguration bi dimanche le 28 Cambérène, ñëpp ñu teewee ko, xam ni seen mbokku mbër boo xam ni làmb ko jox lépp moo ñëw pour delloowaat làmb njukkal. Kon maa ngi ci woo ñëpp. Jaa ngeen jëfati, kontaan naa wér, jaa ngeen jëf.
Champion Alaaji Mbay borom Pikine, nuyu nañ la.
Waaw, ñu ngi lay fay fils na mu naa la.
Moo def?
Sant Yàlla, gërëm Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gërëm sama ñaari waajur.
Lan nga nekk?
Waaye maa ngi nii rek, maintien, entraînement, fair play, bégee.
Am ko combat ba léegi?
Waaw, ñu ngi wax ay combat nag quoi, mais instant yii sama staff noo ne ma staff, xaw ma staff.
Staff.
Staff, waaw, ñoo ne ma naa def ndànk seere entraînement yi, ku ci mel ne sama nijaay Aline Diaw ñaa gauche droite, Tafa Diop, Khadim Diagne, Modou Beyla, ñu ne ma xam ne naa def ndànk entraîné, Ndiogu Mbaye, Ndiogu Gueye, Mbacke Kassé, entraîné ba ci kanam ah.
Boucher daa mel daa kese rythme bi.
Non, Boucher mënul kese rythme bi. Non, Boucher li ma ko daan moo dàq li ma daan. Non, li ma ko daan man daa neex. Moom li ma daan daa lewet. Non, Boucher dañuy bëre man ak moom. Ma daw dóor ko droite, mu daw takk ma di ma sées, ma lonkal ko. Loolu àdduna ko xam. Moom li ma daan daf maa kal. Balla Gaye ak ay Pape Diouf yooyu jàppale ko. Balla Gaye sax man la faraloon début bi, mais après xaw ma lu mu ko wax ba mu faral ko. Ne ko Alaaji Mbay am gàllaaj, affaire yooyu. Balla Gaye jàppale ko ak ay waa Guédiawaye ñu bëri, ci laa amee ndam. Mais bu ñu fi bëre final bi, incha Allah dina xam ne lépp dëgg la.
Moi bi nga daanee.
Ah.
Moi bi nga daanee daa daan ba pare mel ni moo daan.
Waaw, Boucher bokkuñu, maanaam bokkuñu man ak moom. Bokkuñu ay xeetu bëre. Man sama bëre dafa am weccit. Moom bëreem day bëre noonu rek, yaa ma gën a xam. Comprendre nga? Te incha Allah am na promoteur yu ma déeni balaa du yàgg dara, man ak moom dinañ tëgg final bi. Final bi nag, ku daan yaa mën. Waaw.
Bala Boucher daane ba da ngaa xaw a dellu ginnaaw, lan la?
Dama xaw a.
Da nga xaw a dellu ginnaaw, da ngaa kuul yaru yàlla, lan la? Xanaa daa tiital, xanaa rythme bi daa dagg.
Non, man nii laa mës a mel. Man aar day nekk ci man di nelaw. Su waree yeewu ma yee ko, bàyyiwaat ko mu nelaw. Man aar dekkuma rek di ko bazar dane fu ma jot rek di yuuxu, di wax, di wax, di wax, déedéet. Daa am moment boo xamante ne aar laay def, damay kaf, damay foo, damay ree. Am moment boo xamante ne damay concentré wu sama bopp tamit.
Fu mu nekk nii ñu ne Boucher moom mën na la ba pare ko 1-1 la. Yéen da ngaa nangu ne day jeex wala da ngeen ko rimbaat?
Non, loolu sénégalais yi ko wax, man waxuma ko. Sénégalais yi ñoo ne Alaaji Mbay Boucher faaw final am. Final bi nag, ku daan bu la neexee sax nga rendi. Waaw, ku daan rendil.
Ndax tànk bi, tànk bi.
Ah.
Tànk bi anam?
Non, nice, alhamdulilah, maa ngi sant Yàlla. Woykat yi ko jàppale ñëpp, amul problème, jégal naa ñëpp te xam ne lamb fi mu ne maa ngi koy doog a bëgg. Teg naa ko foo xam ne tegu ma ko fa woon. Dama doon fooyee lamb, mais bàyyi naa ko. Alaaji muy yeewu 4 heures du matin di entraîner, xam ne pare na, parce que gars yi maa leen dàq bëre. Non, yéen a ma, c'est parce que sama lamb ak moom dama ko jëloon ni rek comme Boucher maa ko mën, ni ma ko defoon laa koy defaat ak yooyu quoi. Parce que dama ko daan, dama ko duma daan ko. Boucher ah. Waaw, dama ko daan, xaw a am confiance ne maa ko mën. Far Yàlla li ma ko daan yëpp, dem na kër ñoom Pape Diouf di jooy, dem kër Balla Gaye di jooy, Birane Ndour, Ndoura Balde. Man Omar Sow laa àndaloon ci làmb ji, gauche droite, Khadim Diagne, Tafa Diop. Ah, Omar Sow sama nit la. Kooku mu nekk ci jàmm sama nit la, mu nekk ci leneen sama nit la. Te incha Allah léegi léegi di ngeen ko gisee Sénégal muy yëngal.
Xanaa da nga jàpp dañ laa sot, ndax ñooñu ñëpp ñu woo xëy ñu ci yow, dañ laa sot xanaa.
Dañ maa sot, dañ maa sot. Pape Diouf bi ma Boucher daanee, alhamdulilah la wax. Ma ne ko lii nga ma def, bu fekkoon Ndongo Lo la du ma ko def. Def nga ma lu ma metti, Pape Diouf, waaye Yàlla baax na. Yow man nga waroon faral. Boucher bambara la, man géwél laa.
Mais ñu ngi dégg combat bu am solo diggante Ama Baldé ak ki nga xamante ni mooy Gris Bordeaux. Rumeur bi ñoo ngi koy dégg fa la si toll, yéen waa Pikine.
Daa taxaw.
Waaw, ñu ngi dégg rumeur bi de.
Rumeur mooy lan?
Donc mu ngi suuf. Am di nga def di def démarche.
Mbëri jot nañ avance.
Yow laa koy laaj, yow mi ngeen jógee kay dina gën a gën a yey.
Non, combat bu taxawul, mais bu taxawee tamit avantage u làmb la, parce que Ama Baldé ku ne xam ne li mu war a def yëpp ci làmb def na ko. Te pertement wu làmb la bu Ama Baldé bëriwul, pertement wu làmb la, parce que un jeune, un produit bu mel ni Ama Baldé, gisoo maa ngi waxee ci beneen ton, yaa ngi dégg, gën na professionnel li may wax, gën na professionnel. Un jeune bu mel ni Ama Baldé bu toogee 4 ans bëriwul, loolu tardement wu làmb la, làmb moo ci perte. Ama Baldé Gris Bordeaux nag, incha Allah Yàlla mi koy mi taxawal combat, bu ko taxawalee dinañ xam ne fee carré carré bee Ama ko moom.
Ay Gris Bordeaux kenn mu wane fii.
Waaw, Gris Bordeaux c'est un grand champion, mais keroog bi fii ku jigéen moog Balla Gaye dañ koo nax daan ko, loolu kenn du ko pardonné.
Gris Bordeaux buñ ko imposé daan ko, dañ ko koy pardonné, mais nax ko ci làmb ak at yi mu def ci làmb, ñu nax ko daan ko. Balla Gaye arrière mu topp ko mel ni kuy bëre premier combat daanu, loolu kenn du ko pardonné. Champion la nag, c'est un grand champion parce que il bagarre très bien, mais kenn du pël bi.
Xam nga dafa dégg man dama ne ndax ki nga xam ne mooy Ama Baldé dafa jël avance Bombardier ci weewu bëy laa ko déggee nag.
Waaw, Ama Baldé kuñ ko jox mu jël. Ah, mu ngi fi pour ñëpp, kuñ ko jox mu jël. D'abord Bombardier sax moo gën a bëgg a bëre ak Ama, parce que Bombardier nee na dafa bëgg a bëre xale yu saf yi, comprendre nga? Loolu tax moom Ama la bëgg a bëreel. Kontaan ci yéen tamit, di leen ñaanal Yàlla la Yàlla defal jàmm. Sadaqallahul mawlana azim wa ballahu rasulul karim.